الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Le président Mamadou Ba, ñu ngi lay ziar baax a baax, di la nuyu. Waaye Mamadou Ba, di la laaj lan nga yëg tey ci bés bu màgg bi nga xamante ni jàmm lañ fi woote ci biir grande mosquée Tivaouane Peulh bii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëñ Thiam, ñu ngi lay nuyu, di nuyu aussi télévision Dental TV, di ñaan Yàlla mu nekk ay télé yu bare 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 bare. Gis nañ taxawaay bi ñu taxawoo, programme bu xew ñëw taxawoo ñu. Tey nag, sëñ Thiam, dañ ci teew tey fii ci grande mosquée bu Tivaouane Peulh. Mu nekk nag bés bu rëy te fi ñu toll tey ci Sénégal jëm ci ay élection. Tey mu nekk jeudi, vendredi, samedi, dimanche la ñuy def élection yi. Sëñ daara yi ak imaam yëpp ak daara yi fi nekk ak seen taalibe yëpp tase fii, fas yéene wàccee 12 kaamil pour ñaan élection yi ñu jëm jàmm am fi. Fasaale ci aussi Tivaouane Peulh gii nga xamante ne moom la ñu yaakaar jàmm wàcc fi, mu Tivaouane Peulh gën a jëm ci kanam encore, jafe-jafe yi fi nekk yëpp mu faju. Ku ne xam na ne jafe-jafe yi bari nañu, mais ci kaamil bi ñuy wàcc, kaamil yi ñuy wàcc tey, ñu ngi ñaan Yàlla na jafe-jafe yi fi nekk yëpp ci biir Tivaouane Peulh yëpp Yàlla na dañ, Yàlla na xéewal topp ci élection yi di ñëw, Yàlla na jàmm, Yàlla ci jàmm président bi folu, mu nekk ko nga xamante ne aussi dañ ciy gis xéewal bu rëy ci Tivaouane Peulh ci at bi nga xamante ne muy 2019, mu nekk at bu sell, at ba nga xamante ne aussi ñaari élection ñu ngi ci fas yéene, présidentielle bi ak local bi yëpp tegu ci jàmm, ñu fasaale yéene yëpp jàmm.
Mbokk yi baaxoo di seetaan seen télévision bu mag bi ñuy woowee Dental TV, ñu ngi waat delluwaat di leen ziar, di leen bëggee. Ñu ngi nii ci biir grande mosquée bu Tivaouane Peulh ci ndigalu nag El Hadj Imam Alassane Sow, joxe nag bés bii ñu def ko journée de prière, ñaanal réew mi, ñaanal Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, waaye ñaanal élection yi di jë dëgmal, Yàlla def ci Sénégal jàmm, def ci réew mi jàmm, def ci Tivaouane Peulh jàmm. Waaye nag yaakaar naa nag ñu ngi nii nag toog ak nag borom dëkk bi. Yaakaar naa kuy dugg ci néeg da ngay jaar ci buntu ba. Kii nu toogal nag moo yilif dëkk bii ñu nekk muy Tivaouane Peulh, di chef de village El Hadj Boubou Sow, moo yegg si léegi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Waaye chef de village, dañ lay jox nga nuyoo, buñ paree nag ñu doog laa laaj laaj yi ñu la bëgg a laaj.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen daaraama ci ni ngeen di def nii, ndax lii mooy bëgg sa réew. Su dara kewee nga taxaw ci wàcc alxuraan mi nga xam ne moom la Yàlla jëkk wàcce ci suuf, mooy aar ñëpp. Yàlla nañu aar, Yàlla na aar Sénégal yëpp. Sénégal dañoo ñaan Yàlla def ci jàmm. Ñi nga xam ne ñii ñoo ngi ci réew mi, di nekk ci biir réew mi, di bëgg a wut réew mi, di defar, Yàlla na Yàlla ko xam ne kii da nga koy defar, Yàlla na Yàlla jàppale. Loolu la ñaan Yàlla. Mu sant nag imaam yi toog nii, mu ngi imaam Alsan Sow, imaam ratib bu Tivaouane Peulh, ak El Hadji Oustaz Ka ak ñoom Balde yëpp. Maa ngi nuyu imaam yëpp, di leen sant, di leen ñaan jàmm. Xale yi nga xam nag ñoo yore Dental TV, may Sayer Thiam, maa ngi koy sant di ko gërëm. Facité bi mu ànd ak cër bi mu ànd ak teggin bi mu ànd, yal na Yàlla jàppale ko ci li muy defal ci réew dëkk bi yëpp, yal na ko Yàlla doxale. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Alxuraan bi nag, yal nañu Yàlla defal, Yàlla nangul li ñu fi ñaan ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaanal ñëpp, Yàlla Yàlla def jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Tey biir jumaa ji nag, waa Tivaouane Peulh dañoo dajale nag parti pouvoir, dajale parti opposition, dajale ñëpp. Kii ma toogal nag di Pape Diop, moom itam ci parti opposition moom it ci la bokk. Kon Pape, ñu ngi lay ziar baax a baax, di la laaj ban jàngat nga gis ci message bi ñu woote ci Tivaouane Peulh, ñi parti opposition ak parti pouvoir na ñëpp nekk ci benn. Lan nga gis ci loolu?
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbooloo mi, kenn ku nekk turam, santam. Gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ne bi ne ñooy suñuy waajur ak mbooleem kilifa yu baax yi jiitu, Yàlla oyofal suuf seen kaw. Sénégal dëkk jàmm la, rawatina fii ñu dëkk muy Tivaouane Peulh. Boo déggee turu dëkk bi, Tivaouane Peulh la tudd, waaye tey jii boo xoolee ñi nga xamante ni bi ne ñoo dëkk ci biir dëkk bi yëpp, di pratiquement li ci ëpp nekkatul ay pël, waaye teewul jàmm mi ngi fi nekk di gën di sax, di gën di continuer. Ñun ñëpp ñu ànd ci paix, ci jàmm ak salaam. Tivaouane Peulh moom, am naa yaakaar ne fii dinañu def élection yi ba élection jeex, doo fi dégg benn violence. Am nañ ci yaakaar bu baax, parce que élection yàgg na fee jaar. Man depuis 92 maa ngi Tivaouane Peulh di fekke élection yi nga xamante ni mi ngi fi am yëpp, amul benn élection bu fi deret mas a génn. Kon noonu mu tàmbalee woon, noonu lañ ñaanee Yàlla mu eggee noonu ci barke ñaanu mag yu baax yi nga xamante ni bii ne ñoom ñoo initié lii. Bu soobee Yàlla, soob Yonent bi, am nañ ci yaakaar bu baax, parce que Tivaouane Peulh, c'est la même famille, ñun ñëpp benn famille lañ. Tey jii yow Sayer mii di wax, yaa ma gën a xam ne Tivaouane Peulh benn famille lañ. Tey jii ku laal fi olof, laal nga pël, ku laal pël, laal nga olof, parce que ñun ñëpp am nante nañ ay doom, duggante nañu ay sëy, nekk nañ ci jàmm. Kon élection du ñu yàqal dara, élection daf ñuy gën a defaral pour lu defar suñu dëkk.
Kii ñu toogal léegi moom mooy Boubacar Ka, di premier adjoint au maire, di coordinateur tam ba Benno Bokk Yaakaar fii ci Tivaouane Peulh. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal, di la laaj tam aussi lan nga yëg tey ci bis journée de prière bi nga xam ne dañ koo woote pour commune Tivaouane Peulh ñàgg voté ci jàmm, àndandoo, bokk ndey bokk baay.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu di nuyu seen tur ak seen sant. Loolu moom duma ci wax lu bari, parce que comme ni nga ko waxee rek, comme si biir jumaa ji lañ nekk, lii sant Yàlla la, parce que lii mooy Sénégal. Dëkk bi moom, li ñuy wax rek, ñaan am na fi ba pare, donc jàmm rek moo fi am. Si rek ñoom oustaz Ka ak ñoom imaam, li ñuy def dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax. Gis nañ seen taxawaay si dëkk bi, xëy wàcce alxuraan ci dëkk bi, ci jumaa ji, dafa nekk lu baax, baax ci dëkk bi, baax ci Sénégal bi yëpp. Donc loolu lu am solo la. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, incha Allah.
Kon président, dañ lay dékk suñu micro nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum waa Dental TV, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk yëpp ñi nga xam te ne ñu ngi ci biir jumaa ji, di fas yéene jàng kaamil bi, di si jiital imaam Alsaan Sow, teg ci Oustaz Ka ak ñëpp ñoo xamante ne àndee nañ ko rek. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal seen taxawaay. Di wax ne tey moom bésu jàmm la, ndax sunu mag yu baax yi nga xam ne dañuy woote jàmm, ñoom ñoo fas yéene dajale ñi nga xam ne ñooy jàngale ay daara alxuraan fii ci Tivaouane Peulh. Ñu fas yéene jàng ay kaamil ngir ñaan Yàlla élection yi nga xam ne dañ cee jublu, Yàlla def ci jàmm mu sedd guy, waaw, kenn benn ndog-ndog bañ cee am, ba Yàlla def ki nga xam ne moo war a jiite réew mi, mu jiite ko ci jàmm ak salaam. Yàlla nekk nag président Macky Sall, ndax man moom laay àndal, ragal péete day xañe wërsëg.
Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ok, ñu ngi lay fay Sayer, di nuyu borom télé bi, di ki nga xam ne mooy Bassirou Ka, di ko ñaanal Yàlla si taxawaay bi muy taxawaay si dëkk bi ak si diine bi ak si tariixa bi yëpp. Tey daal ñu ñëwoon fii rek, ni nga ko gisee, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii si Tivaouane Peulh, yore daara alxuraan di jàngale alxuraan, ñu daje fii ngir ñaan Yàlla def jàmm si dëkk bi, def jàmm si Sénégal. Waaw, loolu moo tax ñu ñëwoon fii, incha Allah, incha Allah.
Moom muy imaamu ratib bi préciser woon li nga xam ne moom mooy wàcce kaamil bi, ànd ak ki nga xamante ne moom moo toftaloo ci moom di imaam Thiam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Gannaaw bi nga xamee ne sëriñ daara yi ñëw nañ sama kër di ñaan, ñoo nga xam ne ñoo fi yore ndongo yëpp ñëw ñu ne dañu may ñaan pour ci grande mosquée bi ñu tase fi, ñu def fi ay kaamil, 12 kaamil, def ñu ko fi. Lan moo tax ñu def ko? Li nga xam ne moo nekk suñu kanam, ragal rek yëngu-yëngu am si. Bu yëngu-yëngu amee, mu mën a jur loraange. Loolu rek, ragal loolu, bañ loolu, moo tax rek ñu def kaamil yooyu. Ñuy sakku itam jàmm bi nga xam ne moom la ñëpp a di woote, moo tax ñu def kaamil yi. Jàmm boobu nekk, kilifa yi, mag ñi, ñëpp teew nañu si place bi, def nañu ay ñaan, wàcc nañu kaamil yi, def nañu ay ñaan, ñaanal nañu réew mi, ñaanal nañu mag ñi, ñaanal nañu ndaw ñi, ñaanal nañu itam ñi nga xam ne nag ñooy xëccoo réew mi. Di ñaan itam képp koo xam ne itam Yàlla baax na la itam ci mbaaxam nga jël ko, te Yàlla moom, qudiyal amru, dogal na mbir mi ba pare na. Nun kay kanaa nooy def sabab bi rek. Waaye nag képp koo xam ne itam Yàlla def na la sabab bi nga jël ko itam, nga am yërmande ci mbooloo mi, nga am yërmande ci ñëpp, nga rafetal, nga am yërmande ci mbooloo mi. Man day loolu laay ñaan, loolu la ñëpp yaakaar na ñuy ñaan. Kon nag ñu ñaan itam ci réew mi ak fu mu mënti doon. Kii wax na léegi ñaari karta yi ñaar lañu, benn bi moom ngay sànni, ñaareel bi mooy làmmiñ boo noppi nga dem sa yoon. Suñ ko defee ñëpp ñu am jàmm.
Ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moom mooy président association bi di Cheikh Moustapha Sakho. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, li yéen ñi jottali suñu kàddu, ndax lii ñu def Yàlla ñu ko sant, moo ñu ne ñaan leen ma may leen. Te jullit, adduwaa silaahul mu'min, jullit lii ngànnaayam mooy ñaan. Soo demee ba tiit, am looy tiit, da nga war a ñaan, ndax élection yi ñu bari tiit nañ ci. Kon nag ñun amuñ, ay jullit lañ, ay donga daa amuñ lu dul lu ëpp Alquran, te Alquran lu ko ëpp amu fi, ndax li Alquran waxe Yàlla la. Kon nag suñ jàngee waxam ji, ñaan taw def ci tawasul, ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi. Loolu moo ñu fi dajale, te di ci am yaakaar bu baax nag.
أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان، أو تحريف كلمة عن موضعها، أو تغيير حرف، أو تقديم، أو تأخير، أو زيادة، أو نقصان، أو تأويل على غير ما أنزلته، أو ريب، أو شك، أو تعجيل عند تلاوته، أو كسل، أو سرعة، أو زيغ لسان، أو وقوف بغير وقف، أو إدغام بغير مدغم، أو إظهار بغير بيان، أو مد، أو تشديد، أو همزة، أو جزم، أو إعراب بغير مكان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل ألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران.
ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. آتنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم. تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وآفينا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وآفنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا السيئات بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالزال زكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفة وبالسين سناء وبالسين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالتاء طهارة وبالزاء زفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موئزة وبالنور نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا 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 يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى روح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب برحمتك يا أرحم رب العالمين. اللهم يا كامل اللطف يا خفي اللطف تداركنا بلطفك الخفي الذي من تلطف به كفاه. اللهم يا لطيف لطفت بخلق السماوات والأرض ولطفت بالجنين في بطن أمه، ألطف بنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بجلالك وكرمك يا أرحم رب العالمين. اللهم بسر اسمك اللطيف ألطف بنا لطفا خفيا من دقائق لطفك الخفي الذي إذا لطفت به لعبدك كفي يا لطيف، بسر وببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.